Man sax su ma ko pelantuwul woon, danaa ko pelant ma kenn mënut a tee ma pelant. Xam naa léegi nga dégg mu dem ci la naan sëñ Moustapha fu ne mu dugg fa di tontu, ndax mi ngi woote rek bëgg ñu négocier, mais dañ lay yar parce que Diagne Fada sax su ma juumul bi mooy ñaareelu bakkan, parce que ba muy doog a jël UCTL ca jamonoy Wade ak Abdou Diouf, ca la dee njëkk am Daaru Muxti. Bi muy xëccoo waat ak Diagne, bi muy xëccoo waat ak Thierno Lo, dee amaat na. Tey bi muy xëccoog Sonko bëgg a reyaat Daaru Muxti nag duñ ay kaña yoo xam ne foo tëbee di rey. Dinaa leen woo fii conférence de presse wax leen kan mooy Modou Diagne Fada. Trian la bu mag bu nekk fii, nguur gu fi ñëw mu yolos yolos yi dugg moom la fi Macky Sall geroon tamit mu kidnappé groupe parlementaire Wade fii ci Assemblée nationale. Xam ngeen ko moom jaar jaaram.